Comme suba soreetul nag, ay heure rek moo ci des. Suñ fa demee danaa yaatal foofu waxtaan wi. Comme dama guddee, bugguma jëlaat temps waxtaan ci thème. Dama bëggoon ne damay soññe ay soññe, sant, gërëm, ñaan Yàlla. Li ci des nag ma jox leen ko yéen. Su dee am na ci yéen ko am laaj bu ko soxal ci shariam mbaa ci tariqam, mu laaj ko, ma leeralal ko. La cay des yëpp ñaan la, du dara nag, waaye yërëm nit ñi ci jotaay bi, ndax dafa gudd, dafa yàgg, te lépp xajandoorul ci jotaay, te bii première édition la. Insha Allahu taala luy sax la, te bu ñu fi Yàlla bàyyee ba déwén, di ngeen ko gis ci façon bu wutee ak façon yi ngeen gis. Danañ fi waxtaanee ay thèmes yoo xam ne ñaar ba ñetti nit ku ne dana jël 10 minutes wax ci thème bu bokkut ak sa morom. Su paree ñu conclure ñaan, ndax dafa am lu ñuy të siis te loolu dañoo bëgg mu dëhër. Man daal li ma soxaloon mooy sant si Bala Jaw, ndokkeel ko, ndax Bala Jaw sonnoon na ci ay doomam, waaye ñoom seen fierté nag mooy seen doom yi sonn ci seen doom yi, muy seen sët yi, bañ am ci ñoom lii ñu am. Maami kii di Baye Mbaye Cissé ci Misri Diin, yéen ñëpp xam ngeen ko. Dañoo tëju ci néeg di waxtaan, mu ne ma dafa am lu ma bëggoon ci samay doom di ko ñaan Yàlla, am na lu ma ci am, waaye am na loo xam ne ba tey gisaguma ko. Loolu nag ci sama tooma mii laa ko yaakaar, te yow laa bëgg nga dimbali ma ci. Ma ne ko dana ko am. Maam sët bu jubee da koy neex. Laajo man ndaw loolu la doon wax ci Alaaji Abdou Aziz Dabakh, mu ne ni mu ko bëggee sët bu jub, ni ko maam ji di bëggee, noonu la bëggee Alaaji Abdou Aziz Dabakh. Loolu sëñ Abdou Salaam moo ko nettali. Sët bu jubee day am chance ci maamam, puisque ci sët la maam di jotee xàqam ci doomam. Fi ñu toll nii sa baay coono yi muy daj ci yow doo ko xam, waaye billaahi boo demee bay borom kër ngay xam ne sa baay jàmbaar la woon. Ci ngay comprendre lan moo tax léeg-léeg góor gi xëy rek naqadi deret, pétard kër gi ba mu tàkk. Wallahi responsabilité yu diis la loolu. Boo demee ba la sa baay doon financé nga koy financé, la sa baay doon lijjanti nga di ko lijjanti, sëñ Ousmane, la sa baay doon réglé nga di ko réglé, ci ngay xamee ne sa baay jàmbaar la. Léegi nag ba ca des mooy bis boo demee ba am doom, ci ngay yëg bànneex bu ànd ak fitna bi baay di am ci doomam. Foofu ngay gëstuwaatee sa baay nag, baalu ko xàq. Dañuy nettali na benn waay, ndeysaan, dafa am soxna, balaa déwén mu am doom. Ah, waxtu lekk jot, mu uuf doom ji ci ndab li rek, doom ji di bajjant, di jooy, di jooy, di jooy, ndeysaan, ba waa ji mënta añ. Dafa mujj sax suur añ ba rek, di nax, di nax, di nax, di nax, di nax, balaa doom ji noppeeg daanaka añ ba jeex na. Ronkoñ yi tuuru, li tuur ronkoñ yi du lekk gim ñàkk a lekk, waaye mbëggeelu doom gu ànd ak fitna gii. Ndeke moom lii daan na ko teg baayam. Moom mu yëg ne tere naa lekk baayam bis, tere naa naan baayam bis, tere naa nelaw baayam bis, tere naa tukki baayam bis, te mooy rek ba mu feebaree wala ba mu nangamee wala ba mu nangamee. Seetlu ko rek, moom kay waxul dara, daa dem rek sukk ci baayam na ko: "Baay, baal ma xaq." Émotion bàyyi ci doom, ku amul doom doo ko yëg. Fitna su ko defee, loolu moo tax maam bu moom bu sët doyee waar sax da koy bëgg, waaye rawatina nag bu sët jubee, puisque day gis ne moom kon réussir na. Yaaram yi boo amaan tudd, bu ñëwee duñ la ndokkeel yow borom doom ji, sa papa la ñuy ndokkeel. Ñu ne sa doom du sa doom, sa doomee papa la. Maanaam sa liggéeyu papa ci sa doom lay feeñee. Xam naa moom la olof yi olofa rek naan la ca maam sët a koy jël. Waaw, bala koo sët jël kay jaar na ci doom, waaye dañ koo joxoon doom pour ñu toxal ko ci sët. Lay wane ne maam mbay ak ci woon ci moom mooy may ko du xem ci doom ya, dana jàll ci sët yi. Su fekkee doom ya da may gi ci ñoom la xem, àggul ci sët yi, mooy kon loolu mayu Yàlla gu fa jaaroon la rek, waaye du lu maam ji liggéey. Waaye maam ji bu ko liggéeyee dana feeñ. Moo tax bari na loo gis ci sët, léegi-léeg ñu indi la sëtëb diw mu neex a jàngal, fekk maama mu bëggoon jàng te amutoon temps ba, maama mu bëggoon a jàng te amut possibilité ba, maama mu bëggoon a jàng te amul xel ma, muy def effort ci jàng ak di ñaan Yàlla, ñaan googu Yàlla fay ko ko ci sëtëm. Yooyu danay am. Te li ma nettali sànq ci Imaamul Ghazali bi may tàmbali waxtaan wi doy na ci exemple. Su ko defee yéen sët yi ci kër gi, gëm leen ne yéen yéenay résultat wu seen maam, ngeen góorgóorlu ci noppal seeni baay. Seen baay yi kat, seen maam jàmbaar la, waaye jombaar lañ. Bi ñuy toll ci wàccee seen waajur, maa ngi fi te xàmmee naa. Yéen it lépp lu ngeen man rek, fexe leen ba wàccee ci seen baay. Gis nga bu seen baay yi amee sax ba ëppale leen, Yéen teel leen a ànd ak ñoom ci di leen jëriñ, bañ a xaar rek luy jugee ci ñoom di ñëw ci yéen. Gis nga seen allahumma yooyu ak seen doom jërëjëf yooyu, waxuma buñ ko waxul sax, waaye toog giñ toog seen xol di sedd ci yow, ñuy am fierté ci yow, billahi dana la defar aduna ak àllaaxira. Kon kër gi seen kër la, yéen sët yi, góorgóorlu leen ngeen defar ko ci àndoo, ci bennoo, ci soppante, ci bëggante. Kenn ku nekk ci yéen mayam bokkut ak may ak morom mi, ku ne nangul moromam cëram. Su ngeen defee loolu, noppal seeni baay, seen maam Yàlla na fi gën a yàgg, aljana lay dund fekk mu ngi ci kaw suuf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Seydi Omar, jërëjëf Sarr. Waaw, moom kii mooy magu ndaw ñi ci soppe yi. Waaw, Seydi Omar Sarr mi mooy magu xale yi ci soppe. Yàlla na ko Yàlla sàmm, Yàlla na ko Yàlla barkeel. Waaw, am na nag lu may ñaanal gaañ yi, danaa ko ñaan yow nga dégg. Xam ay kilifa yu mos a ñëw Dakar seet si ma, mag ma fuuf, ñuy waxtaan, kenn ku nekk wax cofeel, jógee Fuuta. Ba ma leen di tontu, ma ne man de léeg-léeg damay toog, ma ne Mouhamad Bachir mi ngeen bëgg, Mouhamad Bachir mi ngeen di seede ci moom xam-xam wala nangam ak nangam lay toon, ma xam fu mu nekk, ma dem wëri ko. Man de maa foog ne meneen la, waaye mu bokkut ak man mu doy waar mii xam sama bopp. Ci biir wax ji ma ne leen, waaye nag ak doy waar gi yëpp, maa ngi wax Yàlla, kenn ku nekk ci yéen lim naw ci man ba bëggal ma boppam, fësal ko ba ñëpp xam ko, Yàlla na ko Yàlla fayee, may ko doom ju mel ni Mouhamadul Bachir. Loolu rek laa leen mën a ñaanal Yàlla, Yàlla na leen ko Yàlla defal. Waaw, su ma baaxoon dinaa sañ a wax leneen, waaye dama bëgg a baax te baaxaguma, moo tax foofu laa sañ a xem. Waaye wax naa Yàlla daal, kenn ku nekk ci yéen kem lim ñu ëmbal ci cofeel ci xolam. Te cofeel, su ngeen gisee ma di ci jël temps, cofeel dafa métti. Cofeel, nit da nga ko mag baay ak maam, bëgg ko ba boo ko gisul mel ni da ngaa feebar. Yàlla rek ko xam. Te waxtu wala virus cofeel di dugg, doo xam sax kañ la. Am na koo xam ne yaag moom yéen a doon ànd nii kala aada, nga jàppe ko, mais bis bi la virus cofeelam di dugg, doo xam lan la. Bala cofeel gi duggee rek, yow léegi boo ko gisee, gisatoo diw ma nga daan gis. Sëñ Modou dafa am fu ma ko wax, ma ne leen man li tax waruma ragal bàyyi ci lañ bokk, mais ñii laa daan ànd ak di takk dàll yi di dem ci terrain bi, di leen taakale, ñu may taakale. Ñooñu buñ sukkee jaayanteeg yow ci Yàlla. Sëñ bi boo ñemee ut kuy ñeme, waaye nag sas nañ ma sasu rëy. Waaye nañ waxante dëgg de, maa ngi ñoo ma doon ndaw, waaye am na yooyu buñ ma ci daan dégg mbaa ñu xam ma ci, du demee nii de. Waaw, du demee noonu de. Konoon man nañ maa def xarit. Daaw ma ànd ak ñoom seeti jigéen, daaw ma ànd ak ñoom sàcc màngooy jàmbur, daaw ma ànd ak ñoom nangam, daaw ma ànd ak ñoom nangam. Waaye bu dem terrain ba jotee, ma ànd ak ñoom dem terrain bi. Ah waaw. Li ma bëgg a wax foofu rek mooy dafa am loo xam ne soriwul. Waaw, est-ce que ñoom tey Cheikh Tidiane mii daan nañu weccoo numéro 10 bi maag moom? Waaw, est-ce que Cheikh Tidiane Bachir mi mu daan bokk ak terrain bi lay gis tey? Lan moo def différence ci diggante bi? Dafa toog bis rek am lu Yàlla sotti ci xol bi. Loolu la Yonent bi waxoon sahaaba yi ne leen Aboubacar gëneewul leen rakkaa yu bari, mbaa woor yu bari, mbaa sarax yu bari, walakin bi shay'in waqara fi qalbihi, fa am lu Yàlla sotti ci xolam bi. Loolu la. Loolu ku mos a jëriñu Sëñ Abdou Salaam rek loolu la, ku mos a jëriñu ci Alaaji Malik loolu la, ku mos a jëriñu ci Alaaji Abdoulaye loolu la. Ngaa toog rek mel ni da am message bu Yàlla sotti ci sa xol bi. Loo téye ci nit, ci xorma, ci cofeel, ci mbëggeel, nga dem ba ci yàgg mujj gi mënatoo koo téye, nga feeñal ko. Soit nga ko koo wax wala nga ko koo yóbbante, léeg-léeg mu jéggi cofeel sax àgg ci yaakaar. Moo tax man sañu maa doxee lu dul doxin wii, sañu ma leen a yéene yéen lu dul li ma yéene sama bopp, sañu maa yéene seen njaboot lu dul lu ma yéene sama njabootu bopp, wala sax lu ko ëpp. Ndax damay wax ne nit ki am lii mu am yépp bàyyee ñëw ci yow, jaayante yow ci Yàlla, soo yéenee sa doom loo ko yéene ut war nga ko. Dañu waxante dëgg. Ay, bu affaire bi doon bàyyi rek mu yem ci baayam, bu affaire bi doon bàyyi rek mu yem ci baayam. Waaye nangu na ne baayam ay baayam, mu ngi koy ñaqal di ko xitmaal. Waaye ba sëriñ jotee mu waaxu ñëw ba ci yow, jaayanteeg yow, nga yéene sa doom, yow sëriñ boobu loo ko yéene wut war nga ko. Li mooy dëgg. Kii lim la defal sa doom sax defalagu la ko. Dama ko wax xale yi, ñoom Seydi Ibrahima, ma ne leen cofeel gii ngeen xam di ko doxee, di ko waxee, di ko liggéey, di jéem a roy yoon wii ñu nekk, gërëm naa ko.
Waaye maa ngi leen di xaar ba ëllëg. Fekk boobu ci Ousmane Cissé laa doon wax, sama mag. Dinaa koy cité moom ak Mbaye Cissé. Ma ne li tax sama mag yëpp a mel noonu ci man nag, waaye ma leen di cité ñoom ñaar. Ma ne li tax nu cofeelu xale yi toll, seen jos la, seen bos laay gën a yëg ñoom, mooy ñoom a mag. Benn, xami soxna, xami doom, te loolu gaññalut mbaa mu manqué dara ci liñ ma téye ak liñ ma ëmbal, bal day gën a yokk. Xamaguma nag sama gars yi bu ñu demee ba ëllëg ba ngoro, xaw ma ban soxna la ñuy dajeeg. Jigéen mën na lu ne. Xaw ma ku ñuy dajeeg, waaye nag am naa confiance ne am na loo xam ne bàyyi sax du ko mën a dindi, waxuma ak yaay, waxuma ak soxna. Waaye li ma bëgg a wax rek, li ma bëgg a wax rek mooy nit dina am nu mel. Sëriñ day xam li may wax. Léeg-léeg nga am taalibe boo xam ne ba mu amagul soxna, mbëggeel geeg cofeel geeg wóolu geeg yaakaar gi nam tolloon, ba mu amee soxna da ko xaaj ci digg bi. Waaw. Sëñ bi, xam nga rek dama amul jot temps yi. Danay am. Loolu nag bu ma koy wax, wax dëgg Yàlla ñii taxuñ, waaye danay am nag. Comme danay am rek, faaw ñu di ko sóoraale ci wax ci. Loolu mooy tax yéen fu ngeen teew rek, ñoom Omar Sarr ñii, ñoom Baye Mbaye Cissé, ñoom Ousmane Cissé laay yëkkati teg ko seen kaw. Du dañ leen a mag rek, waaye lépp lu waroon a gàllankoor nit pour mu topp nit ci wàllu Yàllaam, taxaw na seen kanam, ñu jéggi ko jàll. Alhamdulillahi rabbil alamin. Xaas soxnaam xaas rek la mën a doon. Xaas doomam xaas rek la war a doon. Liy jàngale la rek, waaye yéen ñii, fa lillahi alhamdu wa shukru, kenn du génn yoon woowu. Dana sax, dana yàgg, dana neex, te day gën a baax ba ilaa yawmi diini. Li ci des nag mooy day doon gàcce ci man su ñàkk teggiin feeñee ci kenn ci yéen. Day doon gàcce ci man su kenn ci yéen xamee bañ a jëriñ ay waajuram, bañ a jëriñ ay mbokkam, bañ a jëriñ ay jigéenam. Dana doon kersa ci man tamit, te boobu foog naa ne sax Yàlla du ko nattoo kenn ci yéen, ngeen néewal jaamu Yàlla. Ànd ànd la tudd, roy roy la tudd. Su fekkee bëgg naa ñëpp baaxle kay, ma bëgg ngeen gën le. Su fekkee bëgg naa ñëpp xam kay, te billaahi loolu laa bëgg. Sama baay daf ko daan wax di ko waat, te ñeme naa ko wax di ko waat. Fii ma toog, su fekkente ne am na ab safaan bu toll ni buy ñuul ci we, ma yéene ko kenn ci jullit ñi, Yàlla na wàcc ci sama kaw fii ma toog. Su fekkee am na benn yiw woo xam ne am na ku ma ko yéenewul ci jaami Yàlla, Yàlla bu ma ko am. L'islam bi nag du neex, Cheikh Tidiane, Modou Habib, tant que àgguñ ci toog ci jotaay bi mën a ñaan ñaan goo xam ne ñëppay wax amin. Mooy ma ne maa ngi ñaan Yàlla kenn ku nekk ci ñun lim yéene morom bi Yàlla na ko dal.
Amiin, amiin, amiin. Amiin. Amiin.
Xam ngeen loolu lan lay firi? Mooy bu col gi rafetee, waxtaan wi neex, yëf yi di dox, ñuy faj soxla yi, yooyu yëpp baax na. Waaye waxoon naa leen ko, du sama objectif. Am na leneen lu ma gën a ñor, mooy xol yi set. Ba xatta ki lay noonoo sax, yow bëggal ko lu baax. Yow na waa ji jàpp ne moom mi yow noonam nga, mais yow bul jàppee kenn noon yow. Kooku bu soree ak bu jegee, idfa billati hiya ahsan. Ci loolu la Yàlla yaroon yonent bi. Gis nga fa ngay mujj, kooka daan la saboote ak di la sànni xeer ak di la xas, dana mujj mooy doon sa géwél, géwél bu lay tagg. Fa ida alladi baynaka wa baynahu adaawa ka annahu waliyyun hamim. Dafa mel ni question amul. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Seydi Bachir.
Jërëjëf.
Tabarakallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أئمة الشيخ التجاني احضري لنا بهذا المحضر.
بسم الله.
ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. أقول راجيا دوام المدد من فيض شيخنا التجاني الأحمدي. حضور الكرام والمشاهدين وحتى المستمعين، أحيي كل منكم باسمه واسم عائلة بتلكم التحية المباركة الميمونة، تحية أهل الجنة والإسلام، Alawi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Waaleykum salaam.
Mbokki julli yi fi daje yëpp, maa ngi leen di boole nuyu lislaam, muy jàmmi Yàlla ak yërmandeem ak i barkeem. Di ñaan Yàlla mu sëmbartal ko si kenn ku nekk si ñun, defal ko képp ku ñu am, defal ko lépp lu ñu am ba ilaa yawmi diin. Di diital si nuyoo bi sama maamu, sama maam, di ma bëggal boppam, teg ma fu kawe foo xam ne jafe na nga gis ku fa teg ab sëtam. Ndax dafa am benn wax bu ma mos a wax, moom mooy ñaareelu ku ma ko wax gannaaw sama baay bi ma jur, mooy: "Danga di sama yaakaar te bul mos a tas sama yaakaar." Wax boobu saa yu ma yeewoo day reprendre sama xel. Sëriñ bi, nga dimbale ñu si lu nga dimbale ñu si gën ñu ko gàttal. Di ko xam naa bi ngay ñëw dafa tombeek mu génn, xam naa yàgg na faa toog di xaar, waaye dafa dem ba si yàgg, xam naa yaram mayewul ko ndax mage, te yow duñu la wax ku mage ndax jëflante nga ku nekk. Mu ne kon bu dikkee mu yóbbante ñu ko, mu lay xamal ne bég na, waaye bégati na lay wax ndax yàgg naa bég te yàgg koo bégal. Kontaan na, yàgg naa kontaan. Mu lay xamal ne xolam sedd na lool, te lépp yaa ko def. Xam le di la ko jottalil, sama Alxaaji Jaw moo la yóbbante loolu. Ginnaaw loolu, ma nuyu sama baayu bopp, ki tax ma mel ni ma mel, ki sonn si man lool, dagg aajoom yëpp ak yitteem yëpp ngir na Bachir baax. Saa yu yeewoo di woo Bachir, di xool si lu Bachir nekk. Dafa am benn wax bu mu mos a wax na sëriñ bi, mooy daf ma gën a dimbale, mooy def na ma wax boobu tamit daf may remarqué, mooy ñi nga ànd ak boo leen defee royukaay doo tardé. Te nag ma xam ne kon sama baay deselul ma dara si àdduna. Sant naa Yàlla bu baax bi ma jëlee jox ma ku mel ni yow, waaye boole ma ak ñu mel ni sama gaay yi, ma jaaree fa nuyu Abu Taal, ñoom ñëpp, jiital si ku Yàlla jiital si barab bi Seydi Aboubacar, Seydi Arabi ak Seydi Alxaaji Ñas mu nga ba Misra. Su ko defee ma toppal si ñoom sama waa ji sax dégg naa ko bu may kaañoo. Ga jaaree fa nuyoo sama magi baay, Baay Moodu, xàmmee ma Baay Abdou ak Baay Moodu ak Baay Ousmane. Teraanga biy jógee si Baay Abdou ak biy jógee si Baay Ousmane, Bachir mënu ko xàmmee. Te ñoom ñëpp ku ci defal teraanga Bachir kenn du ko xam. Te dafa am loo xam ne yaa ñu ko yaree, te loolu dañuy wéy. Donte nag yow àdduna Yàlla bind nañu ku nekk, waaye ñun gisuñ, tegu suñu bët si keneen ku dul yow. Ndax ñun suñu yaa fees suñuy bët, yaa fees suñu kanam. Ndax yaa da ngaa yàgg di wax ne li fees si nag wi, xaw ma xajandul, xaw ma noo koy làkkee noonu. Waaw kay, kon comme noonu rek. Nuyu leen ñoom ñëpp. Di la wax ne kontaan naa, di nuyu waa kër gi yëpp. Wax dëgg Yàlla, génn naa fi benn génn bu ndaw. Gars yi waa Njaween bett ma. Ndax xam naa leen dañoo mën bis nag. Waaw, waa Njaween dañoo mën bis. Waaw, ndax di leen nuyu ñoom ñëpp. Jiital si nuyu bi ci jigéen ñi, ku mel ni Soxna Ñaxa Jóob, tofal si ku mel ni Soxna Ndey Njaay, ku mel ni Soxna Mariama Njaay, ak seen rakk Soxna Ndey Fatou Thiam, ak ñoom sama gaay yi, sama xulóowale, Soxna Roqee, Soxna Jaara. Ba bàyyi loolu, am naa fi nag samay, xam naa mënumaa nuyu ñëw, waaye il faut ma xaasal débutant yi. Babou Tall xam nañ ñun. Kon su ko defee noonu lay def. Waaye di gën a amaat kontaan bi ma Yàlla tànnalee àndandoo yu mel nii ma Yàlla booleel. Du ma dugg luñ yëgul. Te man dama gëm ne fi ñu ma teg, man dama jàpp ne man tegaguma leen fa. Ndax duñ dugg luñ ma waxul, duñ def luñ ma yëgul. Te loolu yëpp sëriñ bi yaa ko sëmbartal. Soo duggee Kare dañ naan, dem naa ba mujj gi dañ may tooñee naan danga faa waroon di toog. Ma ne waa Kare nag, Njaween laa juddoo de. Donc donte nag, waaw, lépp alhamdulilah daal. Xam naa lépp la di nuyu sama waajur wu jigéen bi ngay dugg si la may woo. Fekk dama ko doon woo, ndeysaan, jotuma ko. Mu lay jotal nuyoo bu baax, Soxna Awa Sarr, di ko ñaanal Yàlla. Mu ne kontaan na moom it lool. Plan bi avant tëral na ko bu yàgg, waaye ngànta ko teree ñëw. Bi ngay dugg si la may woo, ne naa la jottali nuyoo bi. Di yaay joo xamante ni nag, alhamdulilah daal, alhamdulilah.
Alhamdulillah.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf. Li làmmiñ mën a tudd nga tudd, li làmmiñ mënta tudd nag noppi xol dégg na ko. Sant nga, gërëm nga, def nga li la war. Sant nga say baay, gannaaw bi nga santee sa maam, sant nga say soxnaay baay, muy say tante yi ci sa kër gi. Li ma gën a neex, ba ngay sant jigéen ñi, mënoon ngaa dalee ci sa yaay, waaye yëg nga ne am na ñu fi wuutu sa yaay ci yow, ci ñooñu nga dalee mujjee sa yaay. Loolu màndargaam yar ak teggiin la. Yal na Yàlla saxal la ci, te Yàlla barkeel la, te Yàlla wattu la, te Yàlla xaar la, defal ko say doomi baay ak say doomi ndey ak say mbokk yépp rek. Loolu ñu ngi leen koy ñaanal Yàlla te dana xam xol bu sedd la rek. Waaw, baat bi nga wax nag ne waa Njaween dañoo mën bis, moom man maa koy confirmer. Moom bis moom dañ koo man dëgg dëgg. Yàlla defe uma woon ne bis bi tollal nañ ko nii. Man bi ma agsee laa ne man bu ma ñëwutoon danaa tooñ tooñ wu rëy rëy, te xam naa ne buñ ko mobiliser mu mel nii, man bis ci la bokk, waaye namu Bachir ci kër gi ci la bokk, ndax géej na fi nag te waru fee géej, këram la. Waaw, rafet na. Yëg naa ci it ne ñii dëkk ak yéen ci ay kër safoo nañ ko, ndax kër gaa ngi fees dell. Fi ñu toll nii boo xool guddi gi, xam naa ne li ci dem bari na lool, waaye ba tey kër gaa ngi fees dell ak nit. Te yëg naa ne am na ñu jotoon na ñibbi sax defe ne du ma ñëw. Loolu nag mayug Yàlla lay doon. Yàlla na sax tey gën a safee ci wetug diina, Yàlla na sax tey gën a safee ci wetug diina. Moo tax ñoom seen ñaan foofu lay ëppee. Kon man it ku may ñaanal ci yéen rek, loolu lay féddali. Yàlla na Yàlla lafal leen cat. Ni ma gis ngeen àndee yéen xale yi nag, loolu lu ma neex la. Souleymane Diaw, ana Mohamed mu Papa Diaw, ni ngeen àndee nii ànd bu ma neex la. Ànd leen te ànd ci dëgg, ànd leen te ànd ci mbaax. Yàlla yaatu na. Su ngeen àndul rek, seytaane dana dugg seen diggante. Lu bari lu ngeen waroon a jëriñoo dootu leen ko mën a jëriñooti. Te koy ànd ak rek roy ko. Dafa am ku ne ma jur dafay tax nit niru kim jur. Gannaaw njuree, lan ngeen xam ci luy sabab nit di niru nit? Man gis naa ko, cofeel goo xam ne dafa ànd ak ànd. Gis nga bi làmb ji di dox lool, man daan naa dajeek Dakar boo yoo xam ne ku ne ma kii mook Balla Gaye bokkuñ ndey ak baay, ku ne ma bokkuñ ndey ak baay du ma ko gëm. Léeg-léeg nga dajeek boo yoo xam ne dañuy niru Modou Lo ba ci nopp yu kotomu yi, xaw ma ñoo koy créer, xaw ma. Mu wóor ma ne ma lii bëgg ak roy rek, bëgg ak roy rek. Kon bëggal ku baax te roy ko. Mbaax googu nga ko bëggee di ko roy, day dem ba day def tëthiir ci yow. Mbaax googu mooy feeñ ci yow. Ñun am nañ yaakaar ci yéen bu baax a baax. Yàlla bu leen làmmiñ lor, Yàlla bu leen pexe lor, Yàlla bu seytaane am ci yéen cër. Yàlla na Yàlla ñagal leen boppam, sàmmal leen boppam, xaaral leen ba ëllëg ngeen doon mag ñi. Tey yéenay ndaw ñi, waaye Yàlla na Yàlla sàmm leen, xaar leen ba ëllëg ngeen doon mag ñi. Yàlla mën na lool, sañ na ko, Yàlla na ko def te fekk làq ngeen ngërëmal mag ñi. Cheikh Tidiane Dieng, jërë ngeen jëf. Sant nañ leen, gërëm nañ leen. Ana Abdou Aada, Alaaj Tamsir, Omar Daay, Moussa Dieng, yéen, Ibnu Arabi,
Man bis bi ngay wax Mara kontaan na tey.
Waaw, Abdou Aziz.
Dañoo may xaalis bu bëri. Géew bi moom.
Alhamdulilah. Waa Njaween moom dañoo mën bis. Loolu moom seen cër la. Yàlla na yokk. Ah, Abdou Aziz, sa xol sedd na ci Njaween. Ah, sëñ Momar, waaw, sëñ Modou, Mohamed Diaw. Man li ma leen wax rek, yéen bu ngeen xamee seen bopp, man xam naa leen, dara jombut leen. Kon Ibnu Arabi yaa groupe bi, Abdou Aziz yaa groupe bi, ah, Jimma Ndiaye, Mama Aliou Cissé, Alaaji Keeba sax mi nga xam ne mu ngi jógee ba Gàmbi, yéen ñëpp sant nañ leen, gërëm nañ leen. Alaaji Cissé, Mahamadul Mansour Diaw, yaak Habibou Diaw ak Makhtar, xam nga yéenay ndaw yi kër gi waa ak Alaaji, waaye maa ngi leen di sant di leen gërëm.
Ndax xaw nañoo jegente ci ay at, te am ngeen cofeel lool, am ngeen kóolute lool, am ngeen yaakaar lool, te fuñ mën a dajeeg yéen ci àdduna wane ngeen ko, muy fii biir kër gi, muy suñ kër, muy feneen. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla. Soxna yi, ñooñ koy la ñu war a gën a sant, gërëm leen sax, surtout soxna Jewish bi nag, Jewishu Nasri. Waaw, ñoom seen rendez-vous suba la. Suba daal bëgg naa conférence Jewish bi mel nu mosta mel. Ci nangu nag jëf ji, ci nangu jëf ji, ci nangu jëfi tey ji ak bég ci ak kontaan ci. Man jël naa dogal conférence Jewish bi suba, xam nga suba la, waaye tey laa ko tuddee Bara Jaw mii, insha Allahu taala, ba ëllëg ak jàmm. Léegi nañ def ñaan.
Sama doomi baay.
Ah waaw, waaw, bisimilah, bisimilah.
Asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu, kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di wane suñ kontaante bu baax, di dalee ci kàddu bi nga jage woon sànq, muy ci diggante wayjur yi. Am nga wax nga sànq wax bu am solo, lii yëpp ci kilifa yi la. Diggante seen wayjur di Baye Ousmane ak suñ papa Alaaji Malick mii, dañu àndoon ànd boo xam ne àndu dëgg la. Yàlla boole leen ñu niroo jikko, niroo melokaana, kenn ku ci nekk di safoo sa morom, di tiitaroo sa morom. Ba ci papa Ibrahima Cissé, bu daan wàcc ci kër gi, buy teg saagam rek, fii la jëm si. Ndeg bu wóllëre goo xam ne nii ñoom ñaar seqoon nañ ko. Léegi yéen ñii, ñun ñii doom di dund loolu. Yow Basir mi, lu amul firnde rek wérul. Semaine ci la toll nga ñëw Gàmbi, keroog ba nga duggee Gàmbi, danga ma seen vocal ne ma ñëw naa ci seen dëkk bi. Waxtaan wa nga def Fass Caaxo, mu ngi ci sama téléphone. Dama ko déglu ba mel ni maa ngi ci jotaay bi. Loolu yëg moo ko waral. Waaw, loolu yëg ak cofeel moo ko waral. Ndax mënoon ngay dugg Gàmbi ba génn te du ma ko yëg. Waaye keroog ba nga duggee, da nga balaa bët di set nga ma woo ne ma ñu ngi ci dëkk bi. Waaw, waxtaan wa nga def Fass nga jotal ma ko. Waaw. Am na kàddu goo wax léegi tey ci suba bi xale yi xëyee jàng kaamil ba pare. Loolu laa leen wax. Ma ne leen, lii nii Yàlla ak seeni wayjur la. Kenn ku ci nekk bala sa wayjur di yëkkati di la yóbbu ci daara, xelloon na mu bàyyi la fi, ndax boobu wóor na ko ne li ëpp ci sa dund ci fekk ba ngay jéngee fi ci coono lay nekk. Waaye bëggal la lu baax moo tax mu tàggoog yow, yóbbu la pour nga dem xame dara. Kon bu ngeen demee ba di xëy di tey ñetti fanu julli yu nekk ngeen di xëy di jàng kaamil fii, dafa am lu ma Baye Ousmane Cissé waxoon keroog ba ma demee fekk ko mu toog ca ëttu wàllaam ba, ma ñëw nuyu ko ba pare ne ko de sëñ bi, mu ne ma, ma ne ko yaa ngi njaboot goo xam ne de kenn ku ci ne mën naa lay doxee gannaaw dem jox ko doom ne ko jàngalal ma ko, waaye bu boobaa du rafet. Ma ne ko muy Bira, muy Alaaji Omar, su ma waaxoo jox ko sama doom ne ko jàngal ko, mu jàngal ko. Su ma demee ci Ahmed wax ko mu jàngal ko, waaye nag balaa may dem ci kenn ci yow laay jaar. Mu kontaan lool, ne ma dinaa la wax benn baat. Ma ne ko, mu ne ma gis nga téere bi Yàlla bi ci jenn jëmm rek la ko suñu Borom wàccee, mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wàccewut ko sant Ñas, wàccewut ko sant Mbàkke, wàccewut ko sant Si, ku ko wut rek xam ko. Moo tax ma kontaan sant Yàlla ba nga xamante ne Mamad mi ke ñu jël leen yóbbu leen ci loxo Ahmed mi, balaa muy jógee, balaa ko fi Yàlla di jëlee, toog na ci ëtt bii Mamad tëri. Waaw, ma sant Yàlla loolu lool. Kon buñ demee ba Bas topp ci, Papa Malick topp ci, ba tey guddi gi am fi, dañ am sant goo xam ne nii dana am fu mu dalee waaye du am fu mu yem. Waaye loolu yëpp itam dañ koy sante waajur yi ak rakk yi nga xam ne ñu ngi topp suñ kaw, Yàlla boole ñu ak ñoom. Am na sànq loo wax ci say rakk ne Ousmane Cissé ak Mbaye Cissé, waaye man mii am naa loolu wala ma am lu raw loolu. Rakk yu ma sopp lool am naa ko. Ousmane mii moo topp sama kaw. Keroog ba mu jógee daara ja ba léegi werantewu ma ak moom. Taawam sëriñam la ko tuddee, ki ci topp man la ko tuddee, doo ko tuddee sama papa doom. Loolu cofeel rawul loolu. Julli gii passé dama xotti yére, yére bi yéex a ñëw, ma solu bay dem jumaa ja. Dama ñëw ba fële mu ne ma dugal ci néeg bi, summi yére bi nga sol sa sol yére bale.
Moom kan?
Yére bi ma jullee moo ma ko xottil, Ousmane mi.
Moom Ousmane mi.
Cofeel rawul loolu. Kon mooy li nga doon wax léegi ci xale yi, nañ topp seeni kilifa, topp waajur, ku ci gisul waajur topp mag. Waaw, sànq seedeel nga ne diggante Baye Ousmane ak Mbaye Cissé, Xale yi Yàlla bu ñu am soxna soppeeku seen cofeel ba kële tontu la ne jigéen mënta soppi loolu. Waaw, waaye ñun daal ñu ngi sant Yàlla bu baax, di seedeel mbooloo mi ne comme li nga seede ñun itam mun nañu seede loolu. Sant nañ suñuy waajur bu baax, ndax comme li nga wax ne da ngeen daan dem génn ñëw wax Baye Ousmane ne ko kër Baye Alaaj Jaw lañ demoon. Man toog naa ba doomus xalaf ñemewu may reer dem ci buntu kër gi, ba doomus xalaf ñemewu may reer dem ci buntu kër gi. Sam papa moo ma nettali mu ne jógee na Kawlax ñëw, Baye Mbay Jaw ne rëy mu laaw ne ko alaaji nag na nga wax ak ji balaa ngay dellu. Mu ne ko ci lan? Mu ne ko mu ngi dóor Modou Jaw ba man mu kalaf na ko bàyyi. Mu ne ko bëgg mu baax a tax. Waaw, loola dañ koy sante way jur yi bu baax a baax ci seen ak jubanti ak ci seen ak sàmm la ba xam bëgg nga tegu ci yoon woo xam ne ni yoonu njub dong lay doon. Comme yow itam boo gisee xale yi am ngay seen morom ñu am ci yow cofeel, dafa am yoon woo yoon wuñ gis nga ànd ceeg ñoom moo tax ñu topp ci sa ginnaaw. Te xale yi kat ñëpp ñàkkuñ fayda, am na ñoo xam ne tey buñ la toppoon gis la ci leneen itam dëpp la ñuy def, waaye boo gisee cofeel gi am rek liñ gis loolu lañ xemem. Waaw, Yàlla nañ taseeg nag lu ëpp seen jot dara jaay moom lépp liñ yaakaar ci yow ba topp ko rek Yàlla nañ gis lu ko ëpp. Waaw, doomu aadama amul lu du yaakaar, képp ko foofu fépp mu nit di dem rek yaakaar la fa yóbbu. Ñun nag am nañ mbégte bu baax. Ahmed mii li jox la doom, xoolut seetut fajut ku opp, yoonam nekkut ci lépp. Xale yi liñ leen jox yëpp moo leen yor. Ku ci feebar sax du bëgg nga yëg ko, laajoo seetoo lépp ba kenn ku ci ne la nga bëgg ci moom nga am ko, kooku amoo fayam. Kon ñun sant ak ngërëm rek lañ amee. Waaw, sant ak ngërëm lañ amee. Lii yoon wii ñu nag ñun du yoon woo xam ne ñun ñoo ko tàmbali, dañ fekk way jur yi doon ko dund, Yàlla dimbale ñu ñu ñëw continuer ci yoon woowu. Waaw, ndax yoo lii ñun ñuy def dañ fekk suñuy way jur. Maa ngi seetlu xale yi am na kuñ ci doon maye, xaw ma Fatim la xaw ma Awa Jaw, jàkka ji nit ñi yàgg fa lool, ñu ne Alaaji Usmaan moo ñëwagul, ñu ne nañ maye. Sam papa ne déedéet, kenn du maye, duñ maye tànk Alaaji Usmaan ñëwul. Waaw, ñu toog ba mu ñëw ñu maye. Gannaaw gi bi mu demee ñu nettali ko, mu ne waaw loolu moom mën a amal loolu, mu ne man keneen na ma jaaxal, waaye du loolu, du loolu Alaaji Jaw moom du ma yëgal dara, xeggaguma mu def ko. Waaw, lu ma yëgal rek dana ma xaar. Waaw, bon nag ñu sant Yàlla loolu, di ñaanal ñi jiitu, yal na Yàlla yërëm leen, dëkk di yeesal yërmande ci seen kaw. Xale yi fi toog ti doon mag, Yàlla def leen mag, def leen mag ñu barkeel, ñu njoboote, ñu am luñ téye seen njaboot, Yàlla bu dara yàq seen diine ci dara yaay Muhammad. Sant nañ daal gërëm bu baax a baax, ñu leen di nuyu di leen ñaanal gudd fan ko ànd ak wér. Jërëjëf.